Am sàññee bu yomb ci nun laa bëgg nu mën ko dugal boppi président daayira yëpp, du doon dara te xaalis bu bari la ñu am at mu ne te dafa yomb. Wallahi al asim, dimanche suba la daayira Bara Ndoye bii buñ taxoon fii daayira bopp ñu loo aman ci jumaa ji bu doon 3 heures jóge na fa ba 5 heures nañu bàyyi. Buñ ko defee 10 dimanche ba mu doon 3 heures. Dama xam dama waxe loolu waaye dañu am lépp loolu ndax damaa gis addi Alxuraan ji ñuy laaj dañ ci am ay 4000 te defe naa daayira bu ne bu amoon 4000 liñ soxla jumaa ji dañ fay am compte ndax jumaa ji fi mu toll la ma daa wax man laay wax dafa war a am compte goo xam ne toujours xaalis nga fa. Waaw, ndax man dama jaaxle ndax jumaa ji àdduna bépp ko séq te àdduna bi ñu fi séqee mat la foo seen dañoo amoon un milliard. Waaw, jumaa ji na àdduna nañ la mën a séqee jumaa ji mun na am toujours xaalis bu fay des toujours des compte jumaa ji xaalis war nay des Sénégal ndax àdduna bépp ko séq du Espagne dong àdduna bépp ñoo ko séq. Buñ sippoon aw doxin wu yomb woo xam ne bii kii joxe una wóor, kii joxe 2 euros, kii joxe 50 cent, kii joxe we daayira bu ko ci ñaman buñ ne nangam ci Muxaddamatul Xidma da nga joxe loo xam ne kenn du ko joxe. Lii sëñ Baara woon nag man jiili ñang kere bisub sikkar bi sëñ Muntaxa santaane woon jiili ñang foo noo fi bokk toog benn muy ma dey la sëñ Abdou Khadre yoo xam ne saaw tege tànk jumaa yi di xelam dem ci lamp yi jóge Kébé def waaye ma saaw ma tegal sama tànk jumaa ji sama xel dem ci yéen waa Espagne tappi ma ñaanal leen. Jili ñang de moom wax lii ci lam ma ñam fi ñu bokk toog yàgg nañ fa kere trop. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat te gën a takkuwaat. Jumaa ji daa am na système boo xam ne buñ ko doxee woon wóor na yàlla wóorante ba sëñ Bara Ndoye ñamal loolu rek buñ noppatee nga looy mën ci jumaa ji forcé wuñu kenn looy man lañ wax. Waaw, buñ boo ko ñamal rek bu laay ba soob yàlla sooyante bala ñu àgg ci buñ màggal ñu soxlaa jumaa ji da nga joxe loo xam ne benn daayira du ko joxe. Maa ngi leen sant nag yéen sëñ maam daam loo moom wax dëgg amu payam ren moom sëñ Moustapha Karim ndax taxaw gëm taxaw wax dëgg taxaw na loolu fu mu toll mi ngi soññee mi ngi téléphoné mi ngi wax. Maa ngi koy sant di ko ci gërëm sëñ Assane yow jërëjëf fu mu toll jumaa ji man fu ma toll laa la xam ak Amérique fu ne yaa ngi koy dem di sonn wax dëgg yàlla jërëjëf. Maa ngi sant mbooloo ñëpp maa ngi gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. Sëñ Daam Lo it maa ngi koy sant moom Ibisa président fondation bi lépp rek liggéey sëñ Tuubaa ñun ñëpp nañ gën a jàpp ci lépp rek gën ci jàpp buñ jàppee rek lépp niñ ko bëggee dinañ amee bu soobee.